الله أكبر، الله أكبر.
Waa kañ, laaj bi jógee fii ci biir réew mi, mbokk mi dafay laaj sëñ bi, nee na dafay déglu, dafay faral di dégg benn saar, nee na ñu naan ko ñu ngi ciy tudd ay ñay, muy laaj ndax loolu dëgg la wala du dëgg. Donc muy alam tara kayfa, nee na lan la ci Yàlla jublu, nee na saar bu gàtt la, def naa 18e la.
Moom la.
Waaw, 18e surat.
18e surat la.
Voilà, alam tara kayfa.
Non, 15e.
15e, ah. Sorewul moom.
Suratul Fiil 105. 105e surat la. Suratul Fiil mooy saaru ñay wi, ñay wi.
Macha Allah.
Lu tax mu tudd ko? Histoire la woon bu rëy boo xam ni dañ bëggoon a toj kaaba gi ci Makka. Ki ko bëggoon toj Abraha la tudd. Lam waroon aw ñay la. Kon sababu nusoolu saar wi ñëw pour rencontrer Rasulullah. Parce que bi événement bi di xew, boo yonent bi ci saayir ñëwagul jamono.
Macha Allah.
Papaam sax ñëwagul woon. Maamam la fi fekk. Histoire boobu muy Abdul Mutalib. Abraha bii nag buur la woon bu Yàlla may kattan, may doole. Réeyam eggoon na ci daana peese lu mat 300 kilos wala lu ko ëpp.
Moom Abraha.
Ponkal la woon.
Macha Allah.
Yaatu woon na, xawoon naa gudd, te biir ba rëy na. Am na ñu wax ni saa yu Musaa xëy daañ ko lakkal benn bëy mu ndekkee ko. Su bëccëgee ñu defar xar mu ndekkee ko mis wi. Su ngoonee ñu defar beneen xar mu reere ko. Kon kooku mënoon naa lekk ab dosis.
Torop.
Te daawu ko tee doxi soxlaam. Waxuma mus ci de. Ni ngay def poojub ginaar, xam naa ko ko mën nga nag.
Bàyyi naa ko.
Ii, jàmbaar nga ci de. Ginaar bi boo ko reeyee, boo ko téyee ba reetaan ko pooj bi.
Sëñ bi, sama asma bi dafa yëngu de.
Balaa song pooj bi da koy ree.
Ndeysaan.
Doo ko jëf leen teg moom la, bu ko màttee rek dana xam ne màtt na.
Si dégg sëñ bi, nee na balaa songu pooj bi da koy ree.
Da koy reetaan ba pooj bi raf mu daal koy màtt.
Ndeysaan.
Ndeysaan. Abraham moom noonu la daan jëfandikoo.
Ndeysaan.
Avant muy toj Màkka, Égypte la jëkk a toj. Dàq buur ba fa nekkoon. Teg ci dëkk ba loxo, nangu alal ja. Def fa ay pan, ay fan. Li mu def foofu, comme ñooñu grande puissance lañ woon te def na li mu ne def, mu ne kon na jàll kon. Du tourné. Li mu xam daal mooy am na dëkk bu ne ci kanam ñu koy wax Makka. Am na ñoo xam ni chaque année daañu fa daje di def seen ak Pèlerinage di wër néeg ba.
pèlerinage.
Dafa bëgg a boole Makkatal Mukarram ak Égypte ak réew, def ko mu nekk benn dëkk. Mu toxal Kaaba gi, dem dëkkam tabax ko fa. Nga xam ne kenn dootu def fi tawaf, dëkkam lañ koy defee ci. Loolu la waxoon. Mayetul kenn muy dem fële di ko fa defee di capital bi fi mu ne mooy capital bi. Kon recette yi gën a baax yëpp nañ ko andi foofu. Day tabax bu mel noonu ci dëkkam te toj bee. Comme président la woon boo xam ne dictateur la. Nangu li mu wax mbaa mu rey la. Ñi mu àndoon ñëpp ci soldat, te soldat yi dañoo bari woon te ngànnaayu. Ñu ni ko mën naa nekk, ndax force bi ñu Yàlla jox ci armée ak ci arme xajul ci kaw kenn. Mu bind lettre yónni, fekk fa maamu yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Jox ko li ngeen di tudde ultimatum. Ne ko fekk ñetti fan dinaa dugg attaqué. Képp koo xam ne góor nga, da ngaa dëggal sa bopp nag, naa la fekk ci territoire bi. Koo xam ne nag jigéen la te ci kër ci waxinam moom. Dugal sa kër mbaa nga abal ma. Lu xew? Mu ne ko benn affaire rek laa teg sama loxo ci Màkka, waaye toj kaaba gi ndax bëggatuma aj am foofu, leen aci ci man. Ñu rey seen giléem yi, def seen misiw ya, ànd ak seen diryanke yan yoroon. Bu nu yendoo noos ba jant so, ñu bànneexoo soxna ya fa nekk.
Maanaam noos nañ war a noosee, ndax amul dara lu leen ko tere, ndax moom mooy buur te moo autorisé loolu. Koo dajal rek jàpp, bu dee jigéen jëlal. Boobu dund doyoon na waar. Ba mu defee loolu ba ca ñetteelu fan ba mu xëy xëy yor takk ay gileemam, astafurlah, ay ñaayam, ay ñay la yoroon. Xam nga ñay moo ëpp doole gileem.
Moom Abraha.
Waaw, xam nga ñay, soxna Aysa, dafa am lu ko Yàlla may ci suufu tànkam boobu noonu. Nañ ci waxtaane beneen bis ci moom. Ak daram ak ñox bi mu yor. Xam nga lu ñuy tudde évar. Ci ñoxu ñay lay jóge, ci bëñu ñay lay jóge. Am nañ suñu réew mu nekk fii ndeysaan, Ivoiriens yi bari la woon nañ ko lool bi leen tubaab bi naxagut. Ndax dañoo bari woon rab yooyu. Bi ñëwee ba jub dëkk bi, même pas 15 kilomètres, ñu campé foofa. Ni nañ yendu fii dallu, defar suñuy añ mis yi, bu ngoon jotee, comme ñoom doy ñu am ngont, ñu ngont attaqué leen. Tombé sus ak gëléem yi Abdul Muttalib mi jur Abdallah mi jur Muhammad sallallahu alayhi wa sallam réer. Góor gi doon toppi gëléemam ba agsi ci, ba juux ci biir campus yi nga xam ni fi la Abraha ne. Jaxasoog gawar yi Abraha yi. Mu laajte ay gileem lay wut, ñu reetaan ko. Foo bàyyi ko? Mu ne Màkka. Mu ne ko yow da nga am problème, yow ñu jëm si yow di attaqué bëgg laa rey, rey ñu da ngay laajte ay gileem.
Ndeysaan.
Mu doon góor gu diiñ tamat. Ni man kilifa gi rek laa soxla, président. Mu recevoir ma, wax ak moom ñaari baat. Ñu ne wax ko ni ko am na góor gu lay seet goo xam ne na Màkka la dëkk, te moom sax defe na ni mooy chef de village ba. Abraha ni ñokket ni kooku laa soxla, ndax lettre bi ma yónnee woon démb moo ko war a recevoir. Ñu fab góor gi andil ko, mu toog ci njowaanam gi, gaa yi di ko upp. Abdul Mutalib taxaw ak kaalaam yu jekk ya. Abraha ni ko yow yaay Abdullah Abdul Mutalib? Mu ne ko waaw. Mu ne ko lan ngay seet? Mu ne ko samay giléem yu rëcc. Mu xàqtaay ba aj tànk ya. Ñëpp reetaan du ree. Mu ne kii du góor. Man maa ngi ñëw bëgg laa rey si yow ngay tawal ay giléem yu ndaw yi. Ma ne da ngay ñëw pour défendre sa bopp, li ngeen di tuddee légitime défense. Góor gi tontu ko bu baax ni ko man giléem yi laa moom, moo ma tax a jóg. Waaye kaaba gi dafa am borom. Boo bëggee attaqué kaaba gi dafa am koy dajel. Góor gi gis na ko ak li mu àndal ci militaire, li mu yor ci arme, doole ji ñu yor xajul ci Makka. Mu ne ko du man ngay xeexal. Xam nga lu ma bëgg, président? Mu ne ko sama giléem yii jox ma ko rek ma dem. Kaaba gi moom bu dee looloon tax a jóg, boo xëyee am na keneen koo koy seexal ku dul man. Du ragal de. Waaye dafay fekk kaaba gi gëm mbóot mi fi Yàlla def. Booba ba léegi saa yoo gisee nit dugg avion jëm Makka, balaa dara xew bu ne cëpp li muy jëkk a def bu armalee tawaaf lay def. Saa yu aj gi jeexee li muy mujj tawaaf lay def. Ku dem Makka te defoo ko bu ajoo, man hajjul bayti aw ihtamara fala junaaha alayhi. Ku musa war néeg bi ba noppi teg ca umra, Yàlla nee na raxasal naa la sa bàkkaar yépp. Lu tax Yàlla? Mu ne sama secret nekk ci biir kaaba gi. Góor gi ne ko bu ma kaaba gi am na borom, man samay gileem laay lijjanti. Abraha ree ba sonni, jox nañ koy gileem, kii daa ñàkk fayda. Waaye nag kon yow ndaw nga, teel a dem waxal waa dëkk bi, xamal leen ni bu nu fanaanee tey ci guddi, suba ci fajar lu ngeen seen muy ñuul mën a. Abdou Talib ñëw gisee ak waa këram ni ne ñëpp dégagé wu. Xajal leen. Soxna Aysa, Abraha kere ba mu duggee biir Makka ba def face jàkkaarloog Kaaba ga, lu mu néew néew néew, Kaaba gi dafa am urum boo xam ne mat na 500 mètres. Mooy ñëwoon nga gis nit ñi daw di ko wër. Ab des boo koy teg nga génne ko, nga fexe ba lijjanti ji ko. Waaw, bi mu jàkkaarloog loolu, urum boobu nga xam ne suñu borom dafa wax ni ku dul ab julit gëmoo Yàlla du fi teg sa tànk.
Ndeysaan.
Ba mu ko jubee nag suñu borom wàcce saar, wàcce saar bi day nettali, mu wàcce ay militaire am. Yàllaa ngi wax rasul alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, te fekk lii jiitu na ko moom avant papaam. Ndax boobu papaam feeñagul jamono. Rawati moom, Yàlla bëgg ko rencontrer histoire bi xewoon. Mu ni bismillahi rahmani rahim. Communication baa ngi noonu di ñëw. Lu mu bëgg a wax, yow rasulillah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Nu mu demee woon? Alam yaj'al kaydahum fi tadlil. Ñan ñoo ñëw? Wa arsala alayhim tayran ababil. Nuñ leen def?
Tarmihim bi hijaratin min sijil. Loolu mooy arme bi. Ci saase, fa jaalahum ka hasfin maakul. Sadaqallahul asiim.
Wallaay.
Mu nekk juróomi aaya, nekk 100 saar ak ñeent, suratul fiil, aayu ñay wi. Borom bi nee na Rasulullah, maa ngi lay nettali loo xam ne su ma la ko waxul woon doo ko xam, waaye su ma intervenir woon tey doo fekk kaaba gii. Li tax nga fekk ko fi moom laa la bëgg a wax. Ki ma rëq ndigam ba talatu ko, keneen du ko defati, ma wax la kooka kan la. Alam tara, ndax gisoo yow Muhammad alayhi salaatu wassalaam? Mooy xoolal, xalaatal, liiral journal bi te diglu ko, information yi pour nga jot ko. Alam tara kayfa, ndax gisoo kayfa faala, naka la defante woon rabbuka, sa borom bii nga xam ne mooy Yàlla, borom bu mat bi. Histoire bi mu amoon entre moom ak Abraha. Kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil, ponkal moomu nga xam ni añam ak reeram ak ndékkeem ku dul moom attunu ko woon, tam naan way war ci kaw ñay ba te tudd Abraha. Man Yàlla kere bi ma songoog moom ni ma ko def, moom laa la bëgg a rencontré tey. Faala rabbuka bi ashaabil fiil mooy borom ñay yi. Nu mu leen def? Alam yaj'al, ndax defuma leen, kaydahum, seen pexe yañ naroon ni dañuy toj ci kaaba gi, fi tadlilin, ma jekku leen ba këppaat ko ci seen kaw. Ñoom dañ doon toj kaaba gi, mu ne waaw, mu ne ko ñoom ñoo mujj toj. Alam yaj'al, ndax defuma kaydahum, pexem Abraha ak ñim àndaloon bëgg a toj ci kaaba gi, ma def ko fi tadlilin, ñu mujj réer. Seen lañ naroon ni bu ñu egsee Màkka loolu la ñuy def, kenn ci ñoom ko talati morom ma amul. Abraha gisatul garde corps am, garde corps talatul Abraha. Militaires yi, général yi, commando yi, lieutenant yi, kenn ci ku talati sa morom, ku ne sa bopp nga tal. Dañu wax ne gaal gu bënn, gaal gu bënn, soxna Aysa, gaal gu bënn, kenn du ci xaar capitaine. Passager yi ci biir gaal gi, bu xaal gi xasee bënn, maanaam ndigalu capitaine desetu ko xaar.
Déedéet.
Ku ne da ngay def noo def, noo def Ba sauvé sa bopp.
Noo sauvé.
Keroog bi Abraha bi lii amee, maanaam kenn talatul kenn ci ñoom banaan ma aar diw. Parce que lu tax? Dafa ay compte saw malaaka yu suñ borom yónni ni leen kii maa ko bind, mu dem ba yëg boppam, xamadi sa réew, ànd ak force am. Sama néeg yi nga xam ni maa waxoon Ibrahim na ko woote ñëpp fekk si ma, te néeg bi mooy ñaareelu néeg, benn nga ca baytul mahmour ca kaw, benn nekk ci malaaka yi di ko wër, benn nekk ci suuf nit ñi di ko wër. Ku wër néeg bi am tuyaaba yi, ku wër néeg bee mu ñëw xëy xëy bëgg koo yàq. Jëflante leen ak moom yéen sama armée. Ba armée Yàlla ñëwee, waar sala ca la yónnee moom borom bi tabaraka wa taala alayhim ci Abraha ak ñi mu àndaloon tayran ay avion, ay aviateur, ay avion ak i aviateur yu ànd ak arme ak i bombe di sotti ci seen kaw. Tayran ababil.
Ndeysaan.
Gis nga, da ngay gis booy ni ndaw yooyu.
Drone.
Drone. Am na ko, am na bu tudd sakwaar. Nga xam ne yooyu nit du ci dugg. Bu ñu waree yàqu dëkk, day ñëw ba tiim ko. Te ka koy yor, ka koy commandé beneen réew lay nekk. Day ñëw ba tiim dëkk bi rek tourné. Def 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 li muy def ba noppi. Bala nga ni nii mu ne fii delluwaat wala ginnaaw. Suñ borom nee na yooyu laa yónnee. Jox ko sama malaaka yi. Ñu yore ko lim boo xam ni ñoo ëpp ñay Abraha yi. Parce que Abraha amoon na nombre bu mu yor. Suñ borom nee na teg na benn ñay bu ne, suñ borom nee na am naa benn avion bu la tiim ba pare yor bomb yoo xam ni bu la dalee musiba lay doon. Xam nga fii lacrymogène lañ xam. Ndekete malaaka lay yor lacrymogène. Parce que boo demee ci firikat bi dafay wax ni tayran mu leen di sànni ay xeer, mais ay bomb la. Ababil yu toll ni ay bulet. Assis xam na bulet.
Xam na ko kay, bu yàpp bi sax la xam.
Aka cee ay. Boo ko bëggee misaal Assis, bis boo ko téye sa loxo rek da nii la woon. Gis nga loolu bu ko suñ borom xobee, bu ko malaaka bi fobee ba sànni ko bu nee bumm ci kaw suuf. Ton yi muy posé, ñee wa day mel ni ab laax moo ko waroon ci kawam.
Ndeysaan.
Tayran ay aviateur. Ñu yor, ñuy sànni xeer yoo xam ne ababil yu toll ay lacrymogène la. Di ko dóor ci kaw ñay Abraha yi ak Abraha. Ba ñëpp mama ñoo ba yegg ci suuf te Abraha moo mujj a faatu. Lan moo tax mu mujj a faatu? Suñu borom da ko bëggoon a woon moom mu xool armée bi mu yoroon ba mu wóor ko ni ñëpp dee nañ ba noppi mu da ko rey moom.
Est-ce que
Moo tax Abraha deewul ci front bi, ci biir xare bi. Jëlaat nañ ko bu yóbbuwaat ko dëkkam ca palais ba pour woon waa dëkkam ni ki ponkal bi fi bàyyi ko woon toj ci Égypte, teg ci loxo, nangu ko, dugg buur Màkka, da koy nangu, nangu Kaaba ga, malade baa ngi nii. Mais li wóor mooy li ngeen di tudde camp urgence la, wala dans le coma.
Coma.
Moom la Abraha àndaale ci dëkk bi, ci palais bi. Ñu tëral ko mu làcc di onk. Xameetul fu mu nekk. Léeg-léeg mu xulli bët yi nii fii fana. Jóge sa kër, jóge sa palais ak sa gàngu naay, dem bën tëral la te xamatoo fi nga nekk. Loolu la Yàlla def. Tarmiihim, ñu leen di sànni. Bi hijaaratin, ci ay bomb. Min sijjiilin, ñuy takk. Fa ja'alahum, ñu def leen Abraha ak waa këram. Ka asfin maakuul, nekk nit ku fuqule. Nu boole kook ay nit ci ñam wu doyut, ne ko gaawal balaa gaa yi ñëw. Nam koy tibbe benn yoon ni ko wëlëm bi aviateurs yi suñu borom yi ñëwee, noonu lañ gaaw massacré Abraha ak mboolem ku mu àndaloon ci arméem ba, ñëpp seey ci saase. Fa ja'alahum ka asfin maakuul, ñu def leen ni tib tib boo ci fuqale di lekk. Soxna Aysatu, kooku mooy alam tara kayfa fa'ala rabbuka.
Macha Allah.
Aka bari njariñ. Gis nga moom mi dafa gaaw ci toj ak njibar, Abdou Aziz.
Njibar.
Waaw.
Moom sa yaram di diis.
Waaw, koo xam nañ la jibar, féticheur. Alam, waaw, ku ñu fétiche. Alam tara kayfa moo ci aay.
Noo koy defee?
Wutal ci ay doj lu mat 111.
111.
Boo léegi gaa yi jóg.
Laa taxaf.
Mooy kaafi. Kaafi bu multiplié par 10, maanaam 111 fois 10 mooy laa taxaf, mooy 1111.
1111.
Waaw.
Léegi 111 ngay.
111 kese.
Ok.
Mooy kaafi. Mooy défendre. Dégg nga? Yaa kaafi, yow mi nga xam ne yaay aar nit.
Ay xeer 111.
111 ngay jël. Soo bindoon saar bii, am na ku lay wax léegi doom ju feebar. Abdou Aziz, ku ñu liggéey. Ku féticheur yi jàpp. Ku xërëmkat yi jàpp. Abdou Aziz, ku jinne jàpp. Ku rab jàpp. Ku moo mënta am dara sax. Nga fexe ba am xeeri gent. Mooy fu nit dëkkoon te tuxu.
Luy loolu?
Gent. Dégg naa sama am gental na bu yàgg.
Lan mooy loolu tamit?
Abdou Aziz, xam nga gent?
Tontu ko.
Kii dee ko fi war a xam xanaa. Ah?
Lan? Ah?
Yow fi nga dëkk sa côté ne amul fenn dëkkoon tuxoo fa.
Waaw, mais dañuy defaraat kër bi, non?
Toxu complètement dem si noonu nga xam kenn nekkatu fi.
Ah, pour nga gis nit ku buub ay bagages am dem.
Waaw, nga xam ne fii kenn dëkkatu fi. Boo demee ci village yi ci àll bi, da ngay gis dëkk boo xam dafa gent, kenn dëkkatu fa léegi.
Loolu mooy gental.
Waaw.
Mais loolu est-ce que dina neex a gis tamit?
Mi ngi ci àll bi ni gàññi.
Ah, fi village yi.
Waaw.
D'accord, ok.
Dafay bari, booy génn fi gis fi dëkk bu tuxu.
D'accord.
Fi ne Touba gi.
Waaw.
Ña fa dëkk yëpp dëkkunu fa di.
Waaw.
Dañoo gental seen dëkk dem tuxu ji fa. Yaa bukku. Am na fii sa dëkku maam bi.
Naa ko wuti ñëw di ko jaay.
Xoolal. Jaafu Bambara la.
Man dëkkuma fay Njaafa Bambara tamit, dëkkuma foofu.
Fi nga daan dem ay gàmm, nu mu tudd?
Xoola, baal tooñ nag, baal tooñ.
Sa maam yooyu di làkk.
Du ma ko wax de, du ma ko wax, baal tooñ.
Waroo xeme xeme.
Du ma waxuma mexe mexe de.
Daana fa dem gàmmu de, bu ñëwee mel ni ñoom sama mbokki séeréer yi.
Non, ma xool naa la. Day tooñ.
Bari na foofu.
Naa boole sama yaay.
Daf daan dem. Boo demoon tey côté photocall bari na fa. Ñi may wax ne duñu xam lool. Man xeeri gent rek laa la bëgg a wax. Mooy Waaw, waaw, waaw.
Ku dem mbaaleen sax di nga ko fa fekk.
Fu waaye fu nit dëkkoon daal ba gental dem. Man damaa gental. Boo demee fa ma dëkkoon noonu, xeer yooyu ngay jële. Ndax foofu boobu ceeb bi daa tooyul woon ma dem.
Tooñ rek lay def.
Am woon maam joo xam ne maanaam mbuumu su moo ko mbuumu su.
Aziz, mës naa wax benn waaye man ko sëñ bi àll ba la nekkoon di bay, bayatul, dafa toog ay at moo tax mu mel ni mu mel léegi.
Yow bu ma yàqal sama affaire, man nee naa leen kaw kaw laa, bàyyi ma fi ma nekk. Ba léegi naan daguma, maa ngi ci kaw bi.
Ndeysaan.
Amoon nga maam joo xam ne maanaam doomu su supame moo ko tax a tuxu.
Ah bon, kan la?
Waaw, daa boo daa jógoon ci village yi dem Dakaaru Caaroy. Boo cere mbuumu su dafa xew.
Ndeysaan.
Boobu lay doog a xew.
Waaw.
Waaye ban ko ci toogalee ñaari reer, kilifaam xëy ni ko nan ñibbi, mu ni ko yow waxaw ko sax soxla.
Mbaa du da ngay dem ba ba fi.
Nan ñibbi, mu ni ko su ta su ji nekk ci dëkk bi. Man Cheikh Diop ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Cheikh kay dem mukk te su ji jeexu. Suñu Ndakaaru jee ko bàyyeen foofu, ndeysaan, Caaroy.
Ndeysaan. Macha Allah.
Ndeysaan, dégg nga ko. Xeeri gent ngay am. Benn tegtal la ci, amoo ko.
Xeer yi ñuy defaree tëli.
Mooy ñuul yi.
Waaw. Mooy camion yi di sol, nu mu tuddati, Abdou Aziz?
Béton noir.
Béton noir boobu.
Armée bi.
Waaw, fañ koy gase, waxuma bi ñu ko defee goudron nag. Xam nga tëli bu ñu koy def da ngay jël xeer mi, fab goudron bu ñuul bi sotti ko ci, mélangé ko. Waxuma bi am goudron bi nga xam ni dafa naturel laa wax.
Waaw.
Nga xam ne koy gase ci àll ba.
Indi.
Xeer bu ñuul boobu noonu ngay am. Amoo ko, am na bu weexam.
Waaw, mooy nekk ci raay yi en général.
Waa kay, mais da nga ciy jël lu toll ni ay peri kurus.
Lu tuuti daal.
Waaw, moom ngay jël. Wut ci 111.
Benn, 111.
Abdou, soo ko jëlee, xeer bu ne jàng ci benn alam tara kayfa. Ba mu 111 nga def ko ci ndox. Su la Yàlla mayoon na nga am ndoxu taw baax na, amoo ko amal ndoxu teen baax na, amoo ko amal ndoxu géej baax na, amoo ko amal ndoxu dawle. Xam nga dawle mooy ndoxu taw rek.
Waaw.
Bu tawee ba pare canal bi ndox mu bari moom fi jaar di daw.
Nga tànk ci kaw.
Waaw, yooyu la wax noonu. Xam nga waxuma ndoxu Lac de Guiers.
Ndox buy daw rek.
Waa kay, ndox yooyu naturel nga xam da nga fekk ca teen ba duy ko ca.
Comme bu tawee
Mbaa ca géej ga, mbaa ca teen ba, maanaam ndox boo xam ne yow yaa ko jëlee nee, boobu laa wax. Gis nga boo amee ndox boobu xooj ko ci moom 111 paires yi ma la wax nii. Chaque paire nga jàng benn basmala ak taar bi ba mu jeex. Nga xooj ko ci ndox moom, bàyyi ko mu fanaan ba ëllëg jot, lu mu mënul saafara ci yaram nit amut.
D'accord, basmala nga wax wala saaru Fatiha?
Basmala, waxuma Fatiha de.
Kese. Basmala kese. pour nit ñi xam.
Alam tara alam Tara kayfa laa wax.
Waaw, non, bisimilah rahmaani rahim.
Waaw, Waaw.
ngay wax, jàng ko. Pas saaru Fatiha.
Déedéet, déedéet, Fatiha waxuma.
Basmala ngay wax, bisimilah rahmaani rahim, jàng benn saar.
Waaw.
D'accord,
mu jox la 111 ab dosis.
D'accord.
Lu ne ci yaramu doomu aadama ci kattan suñu borom, nga fanaanal ci xeeru gent yooyu noonu ba mu xëy nga sangoo ko naan ko. Ci kattan Yàlla da ngay wér. Bu la neexee def ko ñetti fan nag, benn fan, ñaar fan, ñetti yoon, fas ci loolu. Ba pare nga jël xeer yooyu yëpp gas ba mu xóot nga suul ko ci sa ëtt.
Macha Allah.
Day dañ. Gis nga ko noonu. Gis nga boo yoroon oto te bañ mu accidenté, bañ ñu sàcc ko, bañ mu soke, te bala moo ràpp Yàlla jox la beneen, da nga koy bind. Sama gars yi dañ koy faral def nii, saar bi bindoo ngay bind alam tara kayfa. Fu masque nekk benn def ko ñett, maanaam boo def nii gisoo boo defee abi, da nga koy mas ab dosis ñetti masque.
Ñetti maas.
Waaw, alif bi a.
Waaw.
Ñetti rëdd lay doon. Xam nga benn ci nekk. Moo nekk nii ci kaw.
Ñett nga koy def.
Mais trois lay doon.
Waaw.
Lam bi, gis nga lam boobu li bi.
Waaw.
Ñett lay doon. Gis nga M bi.
Waaw.
Ñett lay doon.
Ñett lay doon.
Maanaam ba saar wi jeex fu ne 3 3 3 3 3 nga koy def. Ab dosis gis nga ba looy wax ba def ko tiiri bu daw def ko sa biir oto bi, nan ko bàyyi ak yow rek. Xam nga barki dem ngay dox ndeysaan benn waaye doxale ginnaaw sàcc sa iPhone ci télé ci kii bi. Boo ko defoon lii bu ne yor loxoom dana fa ne ñekk ba keneen nga fay jële. Foo ko def géttu jur oto yi kër gi ku jubati dugg fa pour lor fa, xanaa mu ñëw nopp la di nelaw ba nga ñëw yee ko ne nga sëñ bi loolu ko doon seet, waaye dana fa bàyyi ak sa bopp. Am na nag yeneen danse waaye du yooyu du ma ko wax.
Danger yi kay ëpp naa wax.
Ok.
Macha Allah.
Mu noonu.
Macha Allah.
Waaw, man maanaam jox benn faj ak benn kaaraange.
Kaaraange.
Yu jees ñu denc ko ba neexal la.
Mi ngi noonu, saar bi leer na naa ñu sëñ may na ci ay njariñ, Yàlla na ci ñëpp jariñ. Ñu daal di ñëw rek daal di tëj, ñu dem ñëwaat.